أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na ñu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu nekk ci jullee néew. Tey sunu dars mooy xamlul janazati wattibaa'iha. Ginnaaw ba ñu sangee néew bi ba sàng ko, jullee ko, yëkkati ko, war ko yóbbu ca armeel ya. Foofu ñu ne yajibu xamlul janaza wattibaa'iha wa huwa fardu kifaaya. Dana war fab néew bi, yëkkati ko ak gunge ko. Ñaari atte yooyu fardu kifaaya la, mooy loo xam ne bu ko ñii defee wàcc na ñi. Yëkkati ko ci kaw, teg ko ci mbagg yi, su fekkee mën naa nekk, ak gunge ko, topp ko, fardu kifaaya la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: uudu almarid wattabi'u aljanaiz tuzakkirukumul axira. Ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi nee na: ngallawaay seeti leen ñi feebar, gunge leen néew yi. Ñaar yooyu daf leen di fàttali àllaaxira. Dégg ku feebar, seeti ko. Ku génn àdduna, ñu gunge ko ci bàmmeelam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu tuzakkirukumul axira, daf leen di fàttali àllaaxira. Te loolu, mbokk jullit yi, seeti ku feebar ak gunge néew, àq la jullit bu nekk yoreel nga ko sa mbokk. Wa huwa min xaqil muslimi ala axiihil muslim. Àq la joo xam ne jullit bu nekk danga kaa yoreel sa mbokkum jullit, ndax xadis la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: xaqul muslim alal muslimi xamsun. Àq bu nekk jullit yoreel nga ko sa mbokk ci juróomi àq yi. Jullit bu nekk yoreel nga sa mbokkum jullit juróomi àq. Àq ba ca jiitu mooy raddu salaami, su la nuyoo nga delloo ko nuyoo. Bu la rombee ne la assalaamu aleykum, yow yoreel nga ko àq, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Iyaadatul marid, soo déggee feebar na nga dem seeti ko. Wattibaa'il janaiz, soo déggee faatu na nga gunge ko. Wa ijaabati daawa, bu la woowee nga wuyu ko, feek mu ngi lay woo ci lu dagan, woowu la ci lu xaraam, nga wuyu jikko. Wa tasmiyatul aatish, su tissoolee daanne alhamdulillahi rabbil alamin, nga wax ko yarhamukumullah. Mbokk jullit yi, lan lañu bëgg a wax ci gunge néew? Almaqsuud bi ittibaa'il janaiz mooy ay mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal deret, bokk ak ñoom pas-pas, bokk ak ñoom dëkkaale, nekk ay àndandoom, nekk ay xaritam. Buñ déggee faatu na, Ñooñu dana jaadu ci ñoom ñu ànd ak moom dem gunge ko, ndax dañ ci am tiyaaba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man shahida al janaza hatta yusalli alayha falahu qiraat, wa man shahidaha hatta tudfan falahu qiraataani. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku fekk ku faatu nga xaar ba ñu jullee ko, yow day am ngay tiyaaba yu tol ne ay montagne, mislu jabalul Uhud, lu tol ne montagne Uhud am nga ko ci tiyaaba. Képp ku fekke ñuy gunge ko ba ci armeelam rob ko, yow am nga ñaari tiyaaba yu tol noonu. Mbokk jullit yi, ndax jigéen dana gunge néew? Yonent bi da koo tere sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Ummu Atiya nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo tere, nahaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ittibaa'il janaiz. Ummu Atiya nee na yonent bi daf noo tere ñun jigéen ñi ñuy gunge ku faatu. Mbokk jullit yi, bu nuy yóbbu néew bi ci armeel ya, ana yan atte la shari wax na noonu koy yóbbee? Nit bu faatoo dañ koo war a gaaw defar yóbbu ko. Moo tax mu ne yajibu al isra bil janaiz, bil janazati, dañoo war a gaaw yóbbu néew bi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko dénkaane, moo ko wax, nee na bu nit faatoo gaaw leen ci jébbali ko boroomam. Asri'u la yonent bi wax, asri'u bil janazati, gaawantu leen ci néew bi. Bu fekkee ku baax la, fa xayrun tuqaddimunaha alayhi, aka baax aka yiw ku baax ku ngeen di jébbali boroomam. Wa in takun xayru zalika fa sharrun tada'unahu an riqaabikum, bu fekkoon ne ku bon la ngeen gaaw teggeeku ko, ndax daf leen di diisal ci seeni mbagg. Su fekkee ku baax la, gaaw leen ngeen yóbbu ko mu dajeek boroomam, mu dugal ko aljanna. Su fekkee ku bon la woon, gaaw leen ngeen yóbbu ko ci armeel ndax diisaay teggeeku leen, ndax yenu bi ngeen koy yenu, coono yi ngeen ciy jële. Laa ilaha illallah. Mbokk jullit yi, su fekkente ne néew bi dañ koy yóbbu, la gën a baax mooy nu dox. Su fekkente ne amul ngànt, fañ koy yóbbu soriwut, dox a gën, waaye yëkkati ko ca mbagg ya moo gën. Bu fekkente ne dañ koy teg ci ay oto, na oto ba jiitu yeneen yi nekk ci ginnaawam. Su fekkente ne dañ koy téye ci tànk yi la ñuy dox, na am ñu nekk ci kanam, am ñu nekk ci ginnaaw, am ñu nekk ndeyjoor, am na ñu nekk càmmoñ, wala côté bu nit doxee baax na. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na arraakibu yasiiru xalfal janaza, ki war ci ginnaaw néew bi lay nekk, wal maasi haysu saa minha, kiy dox fu ko neex na dox ci côté yi. Mbokk jullit yi, la gën suñuy yóbbu néew mooy dox. Jëlee nañ ci Abi Saïd mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñuy yóbbu néew fekk noo ngi dox, képp ku néew bi romb da ngaa war a jóg taxaw. Iza ra'aytumul janaza faqumu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen séenatee néew ñu gàddu ko di ko yóbbu, yonent bi nee na fekk ngeen toogoon jóg leen taxaw. Mu ne fa man tabi'aha fala yaqudu hatta tuda, ñi ko gàddu amuñu droit toog lu dul ñu teg néew bi. Suñ koy yóbbu ku ñu romb fekkoon nga toog da ngaa war a taxaw. Ñi àndoon ak néew bi amuñu droit toog lu dul ñu egg ci armeel ya teg néew bi. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa seen ay nit yu yore néew, mu daal di jóg taxaw. Sahaaba yi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, néew bii de ab yahuud la, innaha janazatu yahudi. Fa qaala alaysat nafsan, yonent bi ne leen ndax amul bakkan? Allahu akbar. Am na riwaaya boo xam ne dañ ko ne yahuud la.
Mu ne leen moom sallallahu alayhi wa sallam, bakkan la am, am na bakkan. Allahu akbar. Beneen bi ñu ne ko yahud la, mu ne iza ra'aytumul janaza fa quumu, bu ngeen gisee néew jóg leen. Kon néew bu rombee ay nit yu toog, ñooñu nañ jóg taxaw, mbokk jullit yi. Kon loolu ay àtte la yu boroom xam-xam yi jàngale ci bu ñuy yóbbu néew. Incha Allah egg guñu ci armeel yi. Buñ demee ba ca buntu armeel yi, ñaan yi ñuy ñaan, suñ demee ba ci pax bi suñ koy dugal, ana lan lañ war a wax? Loolu moo war a nekk suñu darsu suba. Ñoo ngi jégglu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.